Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali sama kaddu ci tur sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci sunu sang mi gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu boromam bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy a Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa salaatu daayira ñoo ngi nuyu waa As-Samadiya nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo ne ci bopp As-Samadiya ak mbooleem kilifa yi ci nekk ak mbooleem boroom xam-xam yi ak mbooleem ku ne ci biir As-Samadiya rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Ñoo ngi leen nuyu nuyu bu tedd, di am mbégte nag ñëwaat ak yéen tey ci Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan. Waaye bala ñu caa tàmbali, bala ñu caa xuus, dañuy ñëw ak yéen comme niñ ko xamee xasiide yi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad joxe na ko ngir ñu di ko jàng ngir jàmm am ci réew mi. Xasiide yooyu nag lañ bëgg a njëkk a waxtaan ak yéen ci xasiide yooyu, waxtaan wu gàtt. Xam ngeen ne sëñ bi wax ne ku ko man tey ak bis yëpp na jàng xasiid ak wakaani xàqan ak xasiid ak farrij ak xasiid ak wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, mooy yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari. Ñetti xasiid yooyu lañ fas yéene ànd ak yéen rek ci tënk ba ñu xam ne sëriñ bi lu am solo la digle ñu war koo jëfandikoo, te muy ñetti xasiid yooyu nga xam ne bu ci ne rek arsenal la ca lañ koy doyee, bu ci ne rek lu mën a wuñ ñu njàqare la, bu ci ne lu mën a dàq fitna la. Kon foofu la ñuy njëkkee incha allah. Xam ngeen ne xasiid ak wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin ci ay xat-xat moo taxoon sëñ bi defar ko. Bu ñu delloo ci Cheikh Mouhamadul Bachir ci téeram bu mag boobu, téeram bu am solo boobu, Minanul Baaqil Xadim, maa ngi cee wax ne Abdullah Ibnu Ay moo ñëw ci sëriñ bi ne ko biig dama gis nga defar xasiida goo xam ne yaa ngi ko defaree ci xarafi wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminina, di ci sàkkul jullit ñi wuññuk njàqare ci fitna yi nekk, fitna ju rëy ji nekk ak xat-xat yi nekk, nga di leen ci sàkkul sunu borom wuññi leen loolu. Mu ne nag fitna jooju mi ngi soso woon ci nguur yi fi nekkoon ci foofu ca bilaadu Sahara il Kubra, mooy Mauritanie. Royaume yi fa nekkoon dafa tas, dajanteeg nasaraan bi dugg fa moom itam ngir di coloniser dëkk ba. Lenn ci buur yi ak ñeneen buur yi di xeex ci seen biir.
Nee na tamit am na benn waay bu jógee ci Maghrib, ñu di ko wooye ci ismu sultaan Marrakech. Kooku moom itam ñëw dajale nit ñi ngir ñu xeex ak nasaraan yi. Ndee nag loolu doonoon ay jafe-jafe ak xat-xat yu metti, situation bu critique. Fa kaana saalika harajun wa maraj. Nee nag Abdullahi mii Ibnu ay mii bi mu nettalee sëñ bi géntam googu ne ko damaa gis nga jël xasida goo xam ne yaa ngi ko sos ci xarif wa kaana xaqan, di ci ñaanal juruñ ñi ngir ñu wuññeeku njàqare ak jafe-jafe yu moom dañ ak fitna ji nekkee. Nee na Abdullahi Ibnu ay bi mu nettalee sëñ bi gént googu rek, sëñ bi daf ko faa bàyyi dem dugg ci geneen kees, daldi indi xasida gi mu tooy xepp. Xamul ba xam nag ndax ci bis boobu la ko bind njëkk ñu koy nettali gént gi. Mu ne waxuwal asbax, loolu la gën a nuru, wala mu bind ko ginnaaw bañ ko nettalee gént gi. Waaye sama tur nee na wa kilaahuma xaariqun, nee na lu ci ne dafa xotti baax, ndax ba mu bàyyee Abdullah Ibnu ay mi ko nettali gént gi ak bi mu delsiwaatee indi xasida gi mu tooy xepp, nee na loolu diggante su gàtt la. Kon gis nga xasida gii sëñ bi sëñ Abdou Samad joxe ndigal ne nañ ko jàng ngir ñaanal réew mi, lu mel noonu ay jafe-jafe ak ay xat-xat yu amoon gànnaar, ab naar gént sëriñ bi defar xasida sose ko ci wakaane xaqan di ci ñaanal jullit ñi, moo tax xasida gi ñëw. Kon xasida gi li sëñ bi wax ne nañ ko jàng ngir ñaan ko, daa mel ne foofu mooy point fort, daa bokk ci point fortu xasida gi, ndax xasida gi daa bari ay point fort, waaye loolu ci la bokk. Bu nu demee ci kitaabu Minahil Miskiya fil xawaarixil mbakki yi, nee na Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu nee na boroom xam-xam bu baax di siqa di Muhammad Ibnu Abi Bakar Ibnu Ahmad ad-Daymaani yi moo ko nettali ne nijaayam Abdullah Ibnu Abi dafa ñëwoon di siyaar ci sëñ bi. Booba sëñ bi mi ngi xomaak fa ñuy wax saxawatul maa. Nee na guddi gi ñu mujj a def ci yoon wi, mu gis ci gént sëñ bi defar ak xasiida ci xarafi wakaani xaqan alayna nasrul muminin, di ci ñaanal jullit ñi. Ba mu xëyee mu nettali leen li mu gént. Bañ xëyee nag ba mu nettali gént gi, ñu àgg ca sëñ ba yoor yoor. Bi ñu agsee diir bu gàtt ñu gis sëñ bi, sëñ bi dalal leen. Bañ toogee nag ba jataay ba kii dal, Abdullahi mi nettali sëñ bi gént gi. Sëñ bi daal di jug ne xaar leen ma. Nee na diir bu gàtt sëñ bi ñëw indi xasiida gi. Diir boo xam ne bind fi xasiida gi moom xaju fi. Diir boo xam ne bind fi xasiida gi ci aada xaju fi, sëñ bi indi xasiida gi taab matan mablulatan, muy xasiida gu tooy xepp tamat sëkk. Cheikh Mahamad lañ yor daga nee na man sax ci sama bopp diggal naa sëñ bi nettali ko boppam ne xat-xat yooyu ñu nekkoon ba tax kooko gént sëñ bi defar xasiida gi di leen defal intervention ngir loola dañ ci boroomam, xat-xat yi dañ. Mooy xaakim ba fa nekkoon, xaakimu nasaraan ba fa nekkoon dafa mere woon naar yi, da leen a mere woon ci jamono jooju. Mu digal leen ñoom ñëpp ñu ñëw fa mu nekk, ñoom ñëpp ñu def ko ci saña bañ. Dajaloo bañ dajaloo foofu nag metti ci ñoom lool ak seen jur yeeg. Nee na la ëppoon ci kilifa jullit ñi foofu ña ngi fa dajaloon. Nee na sëñ bi daana tudd sax ay nit, ay kilifa ci ñu bokk ci alawi yoon yi, nee damaa fàtte seen tur. Loola nag tax ñu sàkko ci sëñ bi, ñu jàmbat sëñ bi. Waaw, ñu jàmbatoon sëñ bi, sëñ bi sàkkul leen nag ak xettali ci boroomam.
Ci la sëñ bi defaree xasiida gi de wa kaana xaqan alayna nasrul muminin fa farraja allahu alayhim, ci la loola dañee. Loolu nag mi ngi amoon ci 10 fan yu mujj ci weeru kooru jak sasin. Xam naa bis ba, xam ñaata fan la ca weer wa, xam ñaata fan la ca weer wa. Bañ a guddal moo tax, waaye kon dinaa ñëw ci ñaata fan la woon ci bis ba ak ñaata weer wa. Kon sëñ bi mi ngi defar xasida gi ci ama at mi nga xamee ne mooy ama shahidu lii bi karamihi, ama shahidu lii bi karamihi, at ma nga xamee ne ci lañ ma seedeel teraanga ji ma sun borom teral, ci teraanga yi sun borom yi. Boo arrêté shahidu lii bi karamihi moo la jox 1323, moo tolloog jak sasin 1323. Moom la sëñ bi côté ci naajaytukal yawma wa am si raajiya wali xadayta doona sakkin ajiya. Bayit woowu ba ko xoolee jak sasin ñëw na ci, jak sasin ñëw na ci. Soo jëlee jiimuk naajaytuka ak kaafuk naajaytuka moo lay jox jàkk. Nga jël am si siinuk am si naajaytukal yow am si am, kon am nga jaksa. Wali xadayta doona sakkin, ci siinuk sakkin gi siin gi mooy jak sasin di 1323. Ci la sëriñ bi defar xasida gi, te mooy ama shahidoo lii bi karamihi. Waaw, dafa am ama shahidoo lii karamahu, am na ama shahid naa karaman, yëpp lu ci de ay dat la yu bokkul. Kon xasida gi ci circonstance yi la ko sëñ bi defaree, ay xat-xat, ay difficulté, ay gàllankoor, ay tiis, ay fitna ju amoon ca ardu sanxiit muy Murtani. Waaye ba Abdullah Ibnu Abi wala ay i gisee gént gi nettali ko sëñ bi, sëñ bi indi xasida gi, xasida gi tooy xepp. Mu doon ci sàkkul jul ñu ne woon foofu jafe-jafe ak xat-xat yi ñu amoon dañ. Kon tey bu ñu demaatee ba sëriñ Abdou Samad, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal wéral ko, wax ñu jàng xasida gi ngir fi réew mi toll. Ah, ku xam da nga xam ne dañoo delloo batt ca ndaala, dafa delloo batt ca ndaala. Waaw, daf ñuy fàttali démb, daf ñuy fàttali Cheikhul Khadim mi nga xamee ne yéen a jullit ñëpp jàmm tax na mu bàyyi fii loo xam ne nii waxtu wu ne kaaraange la, waxtu wu ne arme la boo xam ne nii mën nañ koo jëfandikoo ci wut jàmm, mën nañ koo jëfandikoo ci lu ñu jàqale. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te yàggal fi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom itam fàttaliwaat na loolu. Buñ xoolee nag Sëriñ Tuubaa dafa yéeme. Xam nga Cheikh Mouhamad lañu da nga nee na dafa am benn waay bu jógee Maghrib, ñu koy wax Sultaan Marakis, prince Marakis moo ñëwoon pang ñi fa nekkoon ñëpp ngir ñu dajaloo xeex ak tubaab bi, xeex ak nasaraan bi. Loolu indi fitna ju rëy. Sëñ bi nag bi mu bëggee mbir mi jeex, jëmmi sultaan la jël mi waral problème bi, ci ni ko Cheikh Mouhamad lañu jot nettalee, ci la defar loo xam ne nag mooy solutionner problème bi. Ndax wakaane xaqan li mu ay bayitam sultaan la ci ay bayit. Sultaan bu fekkee da nga koo jaaree ci adadu asharq bi nga xam ne ñoom siin su wow dañ koy def 60, saat ñu def ko 300. Xam nga ñun fii siin su wow dañ koy def 300, saat ñu def ko 60. Bu dee ci sarq nag ñoom contraire bi la. Moo tax booy xadat xasbunallahu wa ni'mal wakilu, ñu ne la valeur numéro bu gëm 450 la, parce que siin si nga def 60. Boo deful siin ko 60, valeur numéro gam day nekk 690. Kon siin gi, siin su wow gi 60 la, laam gi 30 la, toa gi ak alif gi 10 la. 60 boo ci yokkee 40 muy 100, nga indi nuun gi muy 150. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina 150 bayit la ca cosaan la, ndax la formé xasida gi mooy wakaana xaqan la sëñ bi indi fastajaaba lahum rabbuhum, indi fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurratin a'yunin jazaan ma kaanu ya'maluna, moom la indi. Loolu boo ko adadee araf yooyu moo lay jox 150 araf, 150 araf la lay jox. Wakaana xaqan alayna nasrul mu'minina 24 araf la sëñ bi indi ko muy 24 bayit, waaye sëñ bi da ko def ñetti yoon, baa mu ne ci wakaana xaqan ñetti yoon, kon 24 fois 3 moo lay jox 72. Su ma bañu toon guddal daa wax fam tàmbalee ak fam yam, yoon wu njëkk wa ak yoon wu mujj wa. Ginnaaw gu sëñ bi indi fastajaaba lahum rabbuhum, moom itam 15 araf la, sëñ bi indi ko ñaari yoon muy 30. 72 plus 30 lu mu lay jox? 102. Tolloog amiin. Tax xasida gu nangu la. Soo jàngee wakaana xaqan ñetti yoon yi ba ci fastajaaba lahum rabbuhum fam jeexee, te mooy mini lahu anfa amdin wa sukur daa xidmatin lil Mustafa al abdi sukur. Nga ñëwaat ñaareelu yoon bi mooy tàmbale faaraxtu jumlatan min bu baaxi li man kafaani sawan waxi ba ci muhammadun salla alayhi salaam wasirata lahu wali xaadal kalaam. Li mu bayt ya mooy tollagun ci amiin. Xanaa fastajaaba lahum rabbuhum de ñaan ba ne amiin, suñu borom ne fastajaaba lahum rabbuhum. Léegi la ci des nag la tàmbalee foofu nag mooy faraxanil akramu tafrixani doom ba xasiida gi jeex, mooy falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurratin, moom itam nekk 48 su ma juumul bayit. Su ko defee 102 plus 48 moo la jox 150. Kon gis nga sulta jëmmi sultaan la sëñ bi indi defar ci xasiida gi. Léegi nag ci mujj gi lañ ko def 152, mooy ñaari asabt yooyu ñu baamu bayit yooyu moo tax mu doon 152, waaye ca cosaan la 150 la. Kon sëñ bi ci problème bi la indee solution. Sëñ Tuubaa ko yéeme la, yàlla nañ ko yàlla fayal. Kon xasida wakaane xaqan xasida cant la, xasida ñaan la, xasida diyaale la. Ñett yëpp ñu ngi ci, ñett yooyu yëpp ñu ngi ci: cant, ñaan, diyaale suñu borom. Cant gi mooy wakaana xaqan xëy naa nusul mu'minina fastajaaba lahum, mooy ñaan gi, falaa tax nusul mooy munaajaat gi. Xasida la ko kon lu gaaw la ci wuññu njàqare, lu gaaw la ci jeexal fitna, lu gaaw la ci wàllu nit. Mi ngi noonu. Sëñ bi daana ko jàngalu moom sëñ Tubaa, sëñ Tubaa daana ko jàngalu. Xasida gu doy waar la. Mi ngi noonu. Sëriñ Saaliw mas na koo digle waa Ndookaa, na ngeen ko jàng di ci ñaanal seen bopp. Ginnaaw gu mu leen na ngeen ci jàng, na ngeen ko jàng di ma ci ñaanal, di ci ñaanal réew mi. Kon lii sëriñ Abdou Samad fàttaliwaat it, sëñ Saaliw digoon na ko waa, santoon na ko waa Ndookaa. Sëriñ Saaliw nee na lu waay bëgg xasida gi mën na la ko jox, lu waay ragal xasida gi mën na la ko dàqal. Te sëñ bi nag, sëñ Saaliw ci njëlbéenu xalifaam xilaafaam digle woon nañu di ko jàng, bañ bind ko sëriñ Xamsatu mu sëñ Soxay bi bind ko, ñu mool ko ci njëlbéenu xilaaf ak sëñ bi. Xasida wakaane xaqan fu ñu koy jàngee xéewal dafay xam ak jàmm. Moo tax dara gënta gaaw ci jàmm ci réew mi Nga xam ne doy na waar lool fi réew mi toll. Waaw, xel yépp am na ci luñ dem. Kon lii sëñ Abdou Samad joxe lu ko gën ngir jàmmi réew mi gisuma ko, mooy di jàng Wakaana Xaqan. Ndax fu ñu koy jàngee xéewal dafay xam, jàmm dafay am. Te réew mi nag soxla na ñaar yooyu de. Réew mi soxla na xéewal, soxla na di ko jàng. Borom kër sax bu koy jàng suba ngoon doo ñàkk dépense. Li moom mu jarrabun lu wér la. Am na daayira bu jóge woon Italie di siyaar si sëñ Saliou, wax ko seen xat-xat ci réew ma, nañu leen sonalee ci yëkkateeg ramas. Sëñ bi digal leen sunu delloo ñu jàpp benn bis dajaloo jàng ko. Bañ ko defee la xat-xat boobu dañ. Fa may daane rek mooy xam naa dama koy junj rek, waaye ci 2000 Sëriñ Saliou radiyallahu ta'ala anhu jàngaloo na xaside gi 12 000 fois. Nga xam ne xaside Wakaane Xaqan folli na président, fal président. Xaside Wakaane Xaqan lu gaaw la ci folli ak fal. Keesug madal fa sëñ la ko sëñ Saliou doon jàngaloo. Bëgguma sulli moo tax fal isaaratu takk fii. Kon daal xaside Wakaane Xaqan moom mi ngi noonu, mën nañoo yem foofu. Bu dee farij nag moom njëlbeen nga rek la sëñ bi wax fa mu jëm, indi salaatul faatihi ba mu jeex, mu ne wa farrij an ummatihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sallam. Yàlla na nga wuññu njàqare ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb bi haasihi salaat, ci barkeb julli gii, bi haasihi salaati wa bi haasihi abyaat, ci barkeb julli gii ak ci barkeb abyaat yii. Nga xam ne kon farrij jëmmi salaatu faatihi gi ak jëmmi bayit yi sëñ bi tënkee fastajaaba lahum rabbuhum, la sëñ bi ñaan jullit ñi njàqare ak xat-xat ak difficulté yi nekkee sun borom wuñu ko. Moo tax mu ne bi xaqi xawlika fastajaaba lahum rabbuhum wala tuwajjih shay'an min al akdaari wal afaati ila man xaatabaka bi haadihi salaat wa bi haadihi abyaat. Dara ci ay nëx-nëx ak gàkk-gàkk bul ko jëmale ci ki nga xam ne mooy waxanteeg yow ci salaatu gii te mooy salaatul faatihi ak ci bayit yii ma tënkee fastajaaba lahum rabbuhum te mooy farrij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka daa min xummati. Yow Yàlla, Yàlla na nga wuñul xeet Seydina Muhammad seen njàqare, yow mi nga xam ne yaa génn sa jaam bi ci njàqareem. Allahu akbar. Kon nga xam ne xasida gi yëpp rek ñaanal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam difficulté ak xat-xat yi nekkee dañ. Takat xasida gi digle gi ko sëriñ bi digle sëñ Abdou Samad njëriñ lu rëy da caane. Ndax boo demee ba ci mujj ga sëñ Tuubaa mi ngi naan wa taqabal haadihi salaata wa haadihi al abyaata min qaa'ilihima bi qadri azamati saatika. Yàlla na nga nangu julli gii te mooy salaatu faatiha, nangu bayit yii ci ki leen wax ñoom ñaar kem ni sa jëmm toll. Wa min kulli man daha bihima, waaye ak képp koo xam ne dana ñaan ci ñaar yii muy wakaa muy salaatul faatiha ak képp ku ñaan ci farij, képp ku ci ñaan na nga leen nangul bi xaboolin xasan, bi xaboolin xasanin, ci nangu gu rafet, nangu goo xam ne yaxbituhu fiihi kullu man lam yatadarrax bihima. Ñee koo xam ne nii képp ko toroxlul Yàlla ñaan Yàlla ci salaatu faatiha ak ñaan Yàlla ci farij dana leen ñee fil xaali wal maali, ci lu teew ak ci lu ñëw, bila afatin wala kadirin, ci lu gàkk gàkk, ci lu nax-nax, ci lu woro wala istidraajin, ci lu jayu. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Kon xasida gi moom mën naa ci yem fii muy farij. Waaw, kon ku ko jàng rek bala ci réew mi jariñu, yow yaa ci njëkk a jariñu, ndax sëñ bi ñaanal ci Yàlla nangul la ci nangul bu rafet, nangu boo xam ne ku ko jàngul dana la ci ñee ci lu teew ak ci lu ñëw, ci lu ànd ak nax-nax ak gàkk-gàkk ak waru ak jayu. Mën naa yem foofu ci xasida googu. Bu dee nag yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin shafihi ummati fil badi wal xadari, di sëñ bi wax ci tarjumaan doy na sëkk. Fa haakum haadihi al abyaata shifaan min kulli daa, jàpp leen, jël leen, ngoy leen bayit yii mu nekk saafara ci bépp daa. Daa mooy jàngoro joo xam ne docteur yi lot nañ ci faj ko. Moo tax yaa rabbi Mustafa jàngoro ju mënta faj amul. Shifa la wax, min kulli daa la wax, min dafa indi kulli mu noppi def daa gi nakira, Nga xam ne bépp xeetu daa mooy feebar bu kenn xamul lan la, kenn mënu koo faj, docteur lot nañ ci faj ko, muy feebar bu naqaree faj, bayit yii da koy faj. Allahu akbar, allahu akbar. Gis naa ñi ci faju ci xasiida gi ci cancer ba wér. Waaye yemul foofu de, fa haakum haadihi abiyaat sifa min kulli daa, waaye wa xisnan xasiinan, muy tata ju sécurisu, tata ju aaro, min makaayidi jamiil ahda, ci pexem mboolem noon yi. Ah, kon nag réew mi soxla na wér, waaye réew mi soxla na saafarawu, waaye réew mi soxla na mucc ci mboolem pexe yépp. Kon Sëriñ Abdou Samad lii mu santaane lu am solo la, arsenal la ci wuññu njàqare, arsenal la ci dàq fitna, waaye arsenal la ci indi jàmm ak xéewal ci réew mi ak mucc. Kon mën nañu yem foofu.